Soxna si, ça va, na nga def? Gaawal.
Mimi daa disparaître.
Dangay laaj, kii day laaj, kii day laaj, kee du laaj.
Déedéet, des fois rek ma ko jox.
Mimi demoon mbay toog na, Mimi dem na, mbay toog na.
Allo, leeral naa la. Mimi dem na, mbay toog na.
Tam moom ci li ko neex la def.
Ay Mimi.
Kon dina ci poto ndax liñ ko laaj dafa garaaw.
Daje naa ak moom muy ciipatu.
Waa Mbaye, en tant que ancien ministre de l'intérieur,
De l'intérieur.
noo gisee ki nga xam ne rek moom moo di Sidiki Kaba mi génn ni incha allahu rabbi élection yi dina leer nañ ci koo xam ni dafa far?
Loolu erreur de communication la. La si di def. Wax dëgg fa Yàlla, parce que am na loo xam ni jarul ngay rassurer opposition, parce que rassurer opposition loolu baaxul ci kaaraange dëkk bi. Il faut dire opposition li mun a nekk ci élection yi ñu jëm dëggantaan, parce que élection yi li les résultats yi war a génn, loolu c'est déjà noté depuis.
Élection yi dëggantaan.
Mbay def na révélation information résultat yi nga ni.
Laa illa illallah. Dégg nga li nga wax? Da nga ni élection yi résultat yi c'est déjà noté, kon ça veut dire que gagné ngeen élection yi ba pare.
Waaw, xam nga élection yi ñun soxlawul ñuy dem ba parce que ñoo yore intérieur.
Mbay daa dëggu nag, dafa dëggu moom.
Waaw, résultat yi wax dëgg fa Yàlla c'est déjà noté.
Kon Sidiki Kaba li mu wax noonu noonu la.
Si dikki li mu wax ni waaw, loolu noonu la, résultat yi dina gën. Boo gisee parrainage bi ñaata la? 3 millions 700 782 hein et poussière.
3 millions 700. Wallaay waaw. Te lu mu néew néew 2 millions yi dañuy voté.
Léegi nag 2 millions yi c'est ficelé, c'est confirmé.
Waaw.
2 millions de parrainage yoo xam ni électeurs la, yoo xam ni dañuy woote. Loolu après état bi day gagné ci 60 61% élection yi.
Premier tour. Cinq.
Macky bi mu fi ne sax mënul am 61%.
Waaw, bokkul, Amadou la, Amadou
Amadou Bala,
Amadou mën moo ëpp doole.
ak Macky. Déet, du moom man moo ëpp doole, waaye
Amadou Ba moo ëpp doole Macky Sall.
Ah, Amadou ëpp doole mag.
déet, waxu man waxeewuma ko noonu.
Macky Sall loolu la wax kay.
Te ngay déglu wax bi, bu leen ma kenn baax baax.
Dew yaa ni Amadou Ba.
Dama ne Amadou lii lay gagné incha allah, parce que mi
Waaw. 61%.
Waaw, kii nee na la Amadou, kii nee na la Macky Sall
ngi ci machine yi, lépp réglé nañ
Kon Macky Sall
mësul am loolu.
Macky Sall musul am loolu.
ko, message la bi ki nañ ko ba noppi, jeex na loolu. Puis après jox ko journal yi ñu publier ko rek, comme ni ñu Soleil publier ko moo ci des.
Jox lan?
Kon kon fi mu ne
Bis bi jot rek ñu jox Soleil mu publier. Yéen ñii di dem di wote nii, seen wote yii woo caaxaan la rek.
looy wax nii?
Wote ngeen ba pare, wote ngeen
Ah,
Mbay kañ nga mel nii ci Amadou?
bu ma ne wote ngeen ba pare.
Te daxoon nga ko parti bi de, yaa ngi fàttali.
Waaw, Amadou jàmbaar la.
moom dafa
Ah, ma ne jàmbaar la, jàmbaar la Amadou, kenn mënut a wax ba du jàmbaar.
Moo fi daxoon Amadou Ba de.
Léegi nag li ma leen di conseiller, yéen ñi nga xam ni àndu leen ak ñun, bu bis ba jotee dem leen
ñan dara wóor.
Non Mbaye, non Mbaye nag loolu li waroo ko wax de,
te nelaw, bu leen yàq seen nelaw.
Waaw, Mbay moom dara wóor la ci nag, xama ba xam ku nu àndal.
erreur de communication. Yow nag Mbaye, plateau boo dem def erreur de communication.
C'est déjà pour ma ne xoolal, gis nga bul booy, gis nga man xoolal li ma leen wax nii mooy am, mu neex leen mooy am, mu naqari leen mooy am.
Mooy
Amadou cinquième président.
Amadou ban
point.
Buñ paree nag dinañ def ay mbir yoo xam ni pour soulager, pour dëkk bi ànd ak jàmm ak dal, libérer Sonko, libérer Diomaye, ngeen tàccu. Bu ko defee Sonko daal di gën, Diomaye gën. Bu ñu génnee léegi après Amadou doxal, Sonko bu fekkee ne yaru na, ñu jël ko jox ko ministre touriste,
Waa Mbay. Eh way Samba muy voyage rek.
jël Diomaye jox ko ministre culture. Nga bu ko defee état bi
Mu jeex.
yow nag
doxal, man ma yoraat intérieur, ñu jox ma intérieur.
Moom day bàyyi intérieur. Léegi yow Mbay, Mbay yow sax yow
Bu ko defee ma sécuriser dëkk bi, parce que aussi dëkk bi dafa soxla kaaraange, parce que dëkk
kon amul kaaraange nii. Kon kaaraange amul ci ak Sidiki Kaba li mu wax.
Mbay nekk na ministre de l'intérieur te dara xew aj na mbagg yi.
Te fu mu ne nii xool nga ni kaaraange amul, nga ni xaaral
Te taalibe Cheikh Béthio yi ñoo ko fi jooyloo woon.
man demaa jàdd de, jàppuñu ma.
Yaa ngi fàttali.
dangaa jàdd koñ wuy ma nga. Kon yow dëkk bi nga ni pour nga nekk ministre de l'intérieur faaw nga ñëw defaraat dëkk bi pour mu am kaaraange. Ça veut dire que kon dëkk bi amul kaaraange nii.
Waaw, non, xam nga après dina am ay kii Sidiki ku la wax ne liggéey ba, mais dama ne dafa def erreur de communication, parce que opposition doo ko yaakaarloo, dañ koy teel a wax li nekk ndax mu teel a découragé.
Kon Sidiki liggéeyul. Yaa ko wax. Kon fi mu ne sa wax ji yow baax na nii.
Lii ma wax nii moo gën ci ñu, parce que bu ma waxee ne nii la yëf yi di demee, léegi xam nga kii naroon naa wote du dem wote ci, yow it naroon ngaa wote doo wote ci.
Jërëjëf.
Kii it du wote ji. Ñi ñu kontoor ñëpp kenn du wote ji.
Waaw.
Bu ko defee ñun Daal di gañe.
Kon fi mu ne yéen gañe ngeen. Waaw, kon gañe ngeen, kon félicitation.
Jërëjëf, di wax ni kon élection yi incha Allah 2000 29 yooyu aussi.
24.
Mbay daa yëgul li Yow Mbaye.
Résultat yi daanaka ñëw.
Mbay.
Ñu ngi ni yu 2000 yu 2029 yi résultat yaa ngi.
Yow Mbay, dangaa yëgul li soufflé ci weer yi ñu génn. Mbay, la woon woon ni na.
Loolu la xamul.
Résultat yaa ngi di 2029.
Waaw, waxuma Yow loolu la woon daa woon ni Mbay.
2029 Amadou gagné waat.
Vent bi soufflé na.
Allez, jërëjëf.
Fépp.
Allez Mbaye, jërëjëf.
Waaw.
Horizon 2000.
Yow déglu nga Aïssatou Ba, juge Aïssatou Ba ca Cour suprême.
Aïssatou.
Aïssatou Ba.
Waaw.
Liir nga journal bi nga xëy tey, Aïssatou Ba.
Gis nañ ko, gis nañ ko signé wul waaye dinañ ko signé.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye Ndiaye. Donc Adja, ba suba incha Allah.
Ba suba incha Allah.
Danaa ko signé.
Ayca, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, Souka Mbaye Daane, yow ak say gan, di leen jaajëfal bu baax a baax.